Woy, man jus bi laa bëgg, ah, man jus bi laa bëgg. Jus bi ne woy, man jus laa, du ma rax ak ndox, du ma rax ak ndox, du ma laal ndox, du ma laal ndox. Suba mu ne ah, man maa ngi bëgg a jeex de, xaaral ma yokk ci ndox. Illustration bi loolu lay joxe. Yow da nga ñëw ne jus nga, ñëpp jàppale ne ah, jus la, kii jus la, Sénégal ñëw leen, jus ñëw na, jus ñëw na, ñëpp jàpp ci jus. Nga toog mu yàgg ne ah, man de maa ngi bëgg a jeex, xaaral ñu rax ma ndox. Fekk da nga ne man du ma ànd ak ndox, man jus laa, du ma ànd ak ndox, man raxuma ndox, man raxuma ndox, man jus laa, ndox ba ndox kese, waaye ma fuur ndox, ñëpp ànd ak yow jus. Nga toog mu yàgg ne ah, maa ngi bëgg a jeex, xaaral ma jaxase ko ak tuuti ndox, xaaral ma rax ci ndox, xaaral ma rax ci ndox, maa ngi bëgg a jeex. Kon loolu finalement ñun lan la ñuy naan quoi? Ñun lan la ñuy naan? Jus la ñuy naan wala ndox? Répondez-moi, jus la ñuy naan wala ndox? Hein? Yow jus yaa fi taxawoon naan yow doo laalante ndox, doo jege ndox. Toog bu yàgg wéy dama tuuti, xaaral ma yokk ndox parce que jus bi commencé na jeex, xaaral ma yokk ndox. Nit yi léegi naanatuñ jus, naanatuñ ndox quoi. Hein? Naanatuñ jus, naanatuñ ndox. Et le peuple est perdant dans tout ça. Lan la ñu naan? Naanatuñ ndox, naanatuñ jus. Parce que ngay naan jus, jus ndox la ñuy naan, du safati dara. Mais noonu la politique mel Sénégal quoi. Da ngay ñëw ne wéy man jus naturel la, jus nangam, naan leen ma. Li saf naa lii, saf naa laa, boo ma naanee di nga gis flavor bi, di nga gis nangam, ñëpp ñëw daw di wure naan ci ndox, nga ne man du ma laalanteeg ndox, ñu ñëw ñëpp ñëw, nga ñëw nga ne xaaral ma rax ci tuuti ndox sax, xaaral ma jaxase ndox, ndox baaxul sax, mais xaaral ma jaxase ci tuuti ndox quoi, pour mélanger ko. Mais c'est la même chose. Politique affaire de principe la.